Du ci wax. Beneen bi ci topp mooy bu dee magistrat, bu dee koo ku mu joteeloon magistrat du la bind.
Ah, en tout cas.
C'est-à-dire bu dee Parce que man koo xam ne ni da nga doon doo nuyu jigéen, yeewu benn jour dem na jigéen maase na la, man pare naa ci, dootuma duteeti.
yi fi jàll gisuma mu bind.
Parce que publiquement nga taxaw wax wan ma lii, wan ma lee, man mënatoo ma wan lu ma gëm. Te ci diine laa ko teg. Mooy parce que damaa ñëwoon témoigner ne la jiite nga ma timis, doo nuyu jigéen. Ñu tourné ne dem naa foofu ñaar ñett sama usta, loolu moom pare naa, nit mënatuma wax. Moo tax kilifa diine bu lay tàgg ak bu lay kii du ma ko sax, dama sa diine sax laay xoolaat man. Parce que nit bu taxawee publiquement wax la lii, nga ñëw di ko utalub lay.
C'est très grave.
Beneen bi stop koo xam ni wax na ma ñëwaat dindi ko, taxawaat assemblée waxaat ma dindi ko, te nit kàddu. Beneen bi koo xam ne ku bokkul ci moom faalewu la, lijjantiwu la. Beneen bi si topp mooy indi nga mag mu feebar, ñu indil la ko, nga wàcc mag mi yeewaat ne ci feebaru ma. Tey gis naa ñu dajale ay xale. Gis nga, il faut pas jouer sur l'handicap des gens. Fii associé Sophie Gueye mu ngi créer ay centre SOS, ñu ngi fa tëj ay nit 60 000 francs. Nit ñi ñu ngi yor ay daara.
Pouponnière la ñuy yor,
ñuy def pouponnière. Lan moo tax nit ñi, famille yi ñu am ay handicapé, ñu leen di utiliser ci jour yooyu? Te ñaata ñaata nit ñoo nekk fee am problème opération ak facture opération, ñu indemniser 5 millions ci seeni faj ci combat peuple bi. Invalidé de guerre yi nekk ay handicapé, ñuy jël ay xale ci journée yi di génnee ay photo di def ion. Pourquoi yenn Sénégalais yi di nangu ñuy foowee l'image association handicap? Pourquoi ñoom pour ñu leen di utiliser ci propagande yu mel noonu? Gis naa ñuy foowee yooyu quoi. Nit léegi day feebar, ñu foowee ko mu tëdd. Après ñu jël nit indi handicapé am, kii di décorer benn nit bu kii mu soog toog ba ci suuf, yëkkati ko. Te am na fi des maisons des handicaps, des associations des handicaps, SOS a ngi fi fële, pouponnière yaa ngi fi, te ay Sénégalais de bonne volonté ñoo koy def. Bougane Sen TV chaque jour mu faj ñaata nit moo Iran Ndaw. Chaque jour mu ibbi teleem, ñu kital fa ay nit teg, te kenn duñu xam, doo gis après kenn fan ak nan. Gis ñii di inaugurer ay poste de santé di ko maye. Yow président, bu journée yu mel noonu nga jël handicap exposé leen. C'est-à-dire y a des images sax ci seen propagande ak seen kii dafa ñaaw. C'est terrible.
C'est terrible.
Man moom xamul li ma xam mooy li ma wanoon yëpp bokkul, mais lenn moo ci am mooy ñoom dañu am problème ak seen diine ak seen foi, parce que Yàlla moo defal nit ñi utale leen. Nit ñi gëm Yàlla, nit ñi oyof, nit ñi am diine la ñuy dund, nit ñi dund heure. Ñun sonnuñu, xëccuwuñu pouvoir, utuñu lenn. Yàlla may nañu ay teraanga.
Dara doy yàlla Maire baa nga ne maire bee ma doon créé maladie maire ba.
Mais ñoom ñoo nekk ci defante. C'est-à-dire yii yëpp ay phénomène la. Gis naa tey benn photo buy daw, seeni communicants yi ñoo koy jël di wane xale yi. Wane woon nañ ci table aussi ay xale yu nekk en kii. Pourquoi ñuy fo wane yooyu?
Populisme rek bu tam bu ko fàtte.
Mais loolu kay la solution mooy nga ñëw taxaw centre. Loolu la solution mooy nga ñëw tabax centre bu mel noonu, dem Verbo Tona. Papa Barthélémy Dias de moo créé centre Talibou Dabo, te doo ko dégg fenn bi muy nekk ministre. Papa Barthélémy Dias moo créé centre Talibou Dabo en tant que ministre.
Ce pays là
Nga retourné waat, boo demee Verbo Tonal, ay xale ngi fa di souffrir. Prise en charge bi ville de Dakar, Khalifa Sall bi muy joxe kii, am na xale yoo xam ne ay handicap lañu am bi ñuy bloqué loolu. Barthélémy Dias ñaata xale lay jël en charge?
Wallaahi.
Boo demee hôpital, ay boy, ay liir yu AVC, facture yi mu ngi foofu. Pourtant dañ leen di ketal ci journée di leen kañotal. Te ñooñu tey am na ñoom dañoo xeex ñu jox leen 500 000. Ñii woo bay woo Karim Gueye kaay jël sa 500 000. Pourtant ñaata handicap ñoo am, ñaata nit la ñu war a opérer à l'hôpital? Te ñii ñuy wax fonds politique ci naan jotuma sama xar Ndeye Khady Ndiaye. Léegi bu xew-xew jotee ñu dajale nit ñi indi en situation d'handicap, invalidé de guerre yi ñu teg leen nele, te ñooñu drapeau réew mi lañ taxaloon. Même image sax buñ koy duñ ko xool. Man seen problème bi ñu am mooy ils ont besoin des psychologues.
Mais Ndeye Khady Ndiaye 40 millions nee na dañ ma kaa fay. Lan lañ seq ak moom ba di ko fay 40 millions? Ndeye Khady Ndiaye laa dégg mu ne moom.
Non, xam
biñ ma fayee sama xaalis.
Non, xam nga Ndeye Khady Ndiaye, man Le problème Ndeye Khady Ndiaye mooy Ndeye Khady Ndiaye moo réclamé justice si digg Sénégal.
Mais man xam nga.
Ne na ko cour d'appel attewaat def seen people.
Mais loolu ñu wax.
Génn ñu indemniser. Ndeye Khady Ndiaye moo génnaat di ka di menacé waat. Man Ndeye Khady dama koo ragal, Yàlla dafa dogal loolu. Parce que man ñemewu ma Ndeye Khady Ndiaye.
Jarut a ñeme De Ndeye Khady ku ko ñeme.
Parce que xam nga lu tax man ñemewu ma Ndeye Khady Ndiaye? Damaa ragal waa Sans Limite. Parce que benn journaliste Sans Limite, benn animatrice Sans Limite moo teg nit mu taxaw wax ci sécurité palais, wax ci gendarmerie, mu interview ko, kenn wax ko. Chef de cabinet, chef de protocole président moo dem foofu wax li am biir palais présidence. Maada Ndour ñu invité waat ko, defalaatal ko fauteuil. Seen journaliste moo taxaw bind ni enquête bi kii lii la wax. Simon lii la wax, ñu bind ko ñu bàyyi ko. Man de ñooñu jamono juñ toll nii.
Pour l'instant nii pour man ñooñu intouchable lañ, bu leen kenn tudd. Azoura muy dugg Petit Palais waxtu bu ko neexee, te mooy taxaw di menacer nit ñi, di def ñeneen di convoquer luñ. Pour l'instant nii dafa am lu Ousmane Sonko wax Grand Théâtre.
Wala Azura.
Mooy nee na bu ñu bëggee doxal réew mi, foofu asiatique yi ay démocratie amu fa.
Bureau premier
Pour man damaa jàpp loolu pour l'instant nii Pastef li mu teg, état Pastef, ay influenceurs am ñoo remplacé journalistes yi.
Sénégal leer na. Sénégal neex na.
Ay journalistes am ak ay chroniqueurs am dem nañ ci site yi ñu jàpp ni ñoo fa ëpp doole.
Lamine. Xool li ma la dugal nga turu compte ba.
Média bi ñu dese muy Sen TV bi téye nañ ko.
Nga teg ko.
Teg nañu, bloqué nañu lépp. Pour man jeex na di muy déroulé du am opposition, parce que FDR associé na ak moom di ibbi dialogue.
Boo ko paree. C'est grave.
Barthélémy Dias yóbbu nañ ko fële, ñàddi nañ ko, kenn lijjantiwu ko. Pour l'instant ni ñu ngi dem show parlementaire. Jama Bassirou Diomaye, Ousmane Sonko ñu retrouvé waat nañu Pastef pour dérouler seen 50 ans. Man dama gëm ni ñu ngi ci seen ñu ngi seen 50 ans yi.
Il faut aller voir Arrivé au pouvoir.
Projet 50 ans yi moom c'est en cours. Bu dee politique rek la, ñu ngi dérouler projet 50 ans yi. Après Ousmane pare jox Bassirou, parce que xam nga lu tax?
Ah, ñoom loolu
Day am pouvoir, day am pouvoir, am opposition. Réew day am pouvoir, am opposition, am presse. Comme amul presse, téye na lépp, kenn waxul, kenn ñemewul wax, benn journaliste ñemewul wax, kenn ñemewul wax. Après opposition am téye na ko, tënk ko. Léegi lan moo fi des? Mooy ñoom nañu dérouler.
Ñu tàggatoo, Abou.
Benn kilifa diine yi sax, foofu laay tàggatoo, kilifa diine yi sax benn instant nii kenn ñemewul sax léegi wax ci sa nit sa kenn ñemewul wax ci Samuel Sarr, kenn ñemewul témoigner ci si say ñeneen sax ñemewoo ko. Ñoom seen bool sax da leen di neex sax ñu def propagande, xëy def tournée ci kër kilifa diine yi, génnee seeni caméra, génnee seeni photo, génnee seeni yëpp, utiliser ñëpp ne pat. Ba pare levé nañu empreinte, nee nañ sans kii di ko ndamoo. Kon Sénégal kenn sonnul. Man loolu pour man c'est positif de, mooy bu kenn ñaan kenn, dëkk bi am na xaalis, parce que ñu ngi tàccu ci ko ample wane ni liquidité am na, que nit ñi ñooy financer léegi le projet Pastef. Kon ça veut dire que dëkk bi moom bu kenn béef, bu kenn mayeeti, bu kenn demati soutien, bu kenn ñaaneeti kenn, parce que wan nañ ñu ni, mais xam nga ñoom li ñu gën a wan mooy confirmer nañ ñu ni nit ñi sonn ñu, dàquñu 30 000 personnes. Parce que bu ñu nee sénégalais yi sax ñooy financer léegi le projet, ñoom sénégalais lañ accusé ni ñoom ñooy financer le projet. Kon léegi kenn ku ci nekk jàppal ni Sénégal moom l'argent circule, tout est ok.
En tout cas.
C'est ça.
Merci Abou. Léegi Aliou Doudou mooy tëj.
Lépp nice, cool, fine.
Aliou, ton dernier mot.
Surtout man juste ni ma ñëwee ak ni ma toogee bokkul de.
Bien sûr, ah ba boobu xam woon nii.
Bon, maintenant après man leen rek laay wax. Mooy man altine laay xaar. Ci kàttanu Yàlla.
Lu Doudou wax, jour bu important.
J'espère que nag li may xalaat du am. Te am na ñoo xam ne kenn du leen laal. Ku am xel di nga dégg li may wax.
Amuñu xel nag.
Am na ñoo xam ne kenn du leen laal.
Dëgg la.
Nañ xaar ba altine ay satu xool. Ci kàttanu Yàlla.